Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokki internet yeeg mbokki jullit yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ñëwaat ci suñu émission Bangu Jaaxle. Fas yéene jàkkaaroog doomu aadama yi, jëflanteeg ñoom ci kàttan suñu borom bi. Di nuyu suñuy waajur, di leen sant, di leen gërëm, ndax bu nekkutoon suñu waajur duñu am sañ-sañ ñëw toog. Nuyu suñuy borom kër, ndax kat borom kër moom kenn du ko jéggi, ndax moom moo ñuy dooleel ba tax ñu mën a ñëw toog. Di nuyu plateau bi, képp kuñ fi bokkal plateau ak ñi fiy liggéey yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu borom kër gi, moom mi moom te Yàlla jox ko, yal na Yàlla yaatal ci darajay Muhammad. Di nuyu képp ku ñuy seetaan ñëpp, di nuyu képp ku ñuy déglu, di ñaanal ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di ñaanal ñi feebar ñi Yàlla yëkkati leen, ñi amul lu ñu fajoo yal na leen Yàlla may lu ñu fajoo ci darajay Muhammad. Ñi caabi féete ginnaaw yal na leen fa Yàlla teggi, ndax nattu borom bi la. Ndax dañuy wax kat ñett ñi du gàcce: feebar du gàcce, dee du gàcce, kaso it du gàcce, ndax nattu suñu borom bi la. Ndax doomu aadama, benn doomu aadama di toog yëkkati loxoom ci kaw jàkkaarloog nit ne ko man lii jomb na ma. Kon feebar jombul doomu aadama, dee jombul doomu aadama, te kaso it jombul doomu aadama. Kon yal nañu Yàlla yokk sutura ña fa nekk, yal na leen fa Yàlla teggi, te bañ fa génnee it yal na leen Yàlla teg ci yoon bu jub. Am na ñu fa nekk ñoo xam ne defuñu it, waaye nattu suñu borom bi du jéggi borom. Yal nañu Yàlla yokk sutura. Ñu fas yéene commencé ci bismillahi rahmaani rahim, jeexale ci alhamdulillahi rabbil alamin. Mu am nag yéene tam tey invité sama gan bu mat gan bu neex a invité, muy Oustaz Matar. Ah, mu nekk nag ku baax, ku disponible, ndax woon it ci 22 heures ne ko dama laa bëgg a invité, mu nangul la ko, ci koo xam ne miinoo ko, kooku dañ koy sant di ko gërëm, ndax yombul borom di ñëw ci yenn invitation yi. Kon nag dañ koy remercier bu baax a baax a baax, di ko nuyu ci ñëw bu ñu wuyu si, di ko jaajëfal it. Yal na ko Yàlla defal ndam ci darajay Muhammad ci lépp lu muy yëngu. Oustaz, kon jox nañ la kàddu gi.
السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baal xaq, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñëpp, tabarakallah. Di jiital nuyoo bi xalifa généraux yëpp, mel ni bàyyi ñu kenn, Tiwaawun, Tuuba, Njaasaan, Laayeen, Canaba, Ñaseen, tabarakallah, ñoo ngi nuyu ñëpp. Di nuyu sama waa dëkk, di nuyu suñu kilifa Serigne Assane Diène, Serigne Issa Diène ak Serigne Daouda Mbengue ak famille Serigne Youssoupha Diène ñëpp. Waaye di nuyuwaal sama soxna, tabarakallah, nu ma mel moom la. Waaw, am naa ci droit, nu ma mel moom la. Di nuyu soxna May fa tabarakallah, moom mi nga xamante ni moo sabab lii tey. Donte Yàlla dogal na keroog lañ fi daje man ak moom, mu am fi émission, ma am fi émission. Bi moo ko waxee man ke loolu alhamdulilah rabbil alamin, dinañ ci sawar lool. Ñu fas yéene bàyyi suñu bos fekk su ko ci bosam, toog waxtaane li nga xam te njëriñu diine la. Di nuyu suñu caméraman bi Mouhamed, tabarakallah, di nuyu mboolem koy liggéey ci kër gi rek, nuyu nañ la. Waaye ñu jël nuyoo bi jiital ci Mouhamadul Moustapha Ngom mi nga xam te moom muy kilifa bi, ndax kilifa du tuuti. Qul inna al fadla bi yadillahi yu'tihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Loolu la Yàlla def, Yàlla loolu la dogal, dañ koy nangu.
Di nuyu waa Sénégal ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Bu ñu nee Sénégal ñëpp a ngi ci biir. Tabarakallah. Di ñaan Yàlla événement bi ñuy jublu nii, Yàlla nañu Yàlla may ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, ñu yeggal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Lépp lu ci waay di def, Yàlla na nekk lu neex Yàlla. Tabarakallah. Waaye Yàlla faj soxla yëpp, faj aajo yëpp ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, soxna May, su ko defee ñu delloo la kàddu gi rek, incha Allah rabbi, nga xool fi ñuy jaar ak fi ñuy tàmbale, incha Allah rabbi.
Jërëjëf Oustaz, nuyoo bi rafet na, kontaan nañ trop, macha Allah, tabarfakalla. Yal nañ Yàlla may ñu commencé ak sago, jeexale ko ak sago ci darajay Muhammad. Jërëjëf, kontaan naa trop, macha Allah. Oustaz, tey dama ñëwoon pour ñuy waxtaan ci wareefu julli bi. Lan mooy wareefu jullit ci julli tabaski? Loolu laa bëggoon nga leeral ko tey.
Waaw, fa tabarakallah, soxna May, mu mel ni boo xoolee keroog xawoon naa ko si junj sax. Jàpp naa ni nit ñi dañoo déggul wala boog dañoo comprendre lan muy tabaski. Maam Ibrahim moom bi muy jël Xaajara di ko yóbbu Màkkatal Mukarram, fekk Màkka lëndëm mën na kërish àll la woon, mu bàyyi ko fa dem ay at ñëw. Waaye Xaajara dégg ndigal borom kër moo ko bàyyi foofu. Ismaayil tamit, li sabab tabaski wax na ko keroog, mooy li nga xamante ni moom la Ibrahim ñaanoon Yàlla ba Yàlla may ko ci njaboot, njaboot ki dem ba dëgër. Bi mu demee ba dëgër, Yàlla nekk la nga waxante woon ak man def ko. Li Yàlla namm ci loolu pour maam Ibrahim xam ni kenn rek moo war a nekk ci biir xolom te mooy Yàlla. Maanaam cofeel gi dox ci diggante baay ak doom, Ibrahim yi jéem a dindi loolu ci xolom, jéem ko dindi ci xelam. Moo tax mu ni ko rayal sa doom, rayal sa doom. Li ci Yàlla jublu du question Ibrahima dafay rey doomam, waaye day rey bakkanam ci bànneexu àdduna. Moo waral Yàlla di ko tagg ci Alquran ay tagg yu bari: ma kaana Ibrahima yahudiyan wala nasaraniya walakin kaana xanifan musliman wa ma ana min al musrikin. Waaye yonent bi mu ñëwee, Yàlla daf ko ne wattabi millata Ibrahima xanifa. Mu ne nekk bu yeboo nga roy sa maam Ibrahim, ndax li tax mooy ki nga xamante ni moom la Yàlla jëflante ak moom, Yàlla nattu ko, moom tamit nattu googu mu nangoo ko def nag ngir gëm Yàlla. Tabaski loolu moo ko sabab, ndax tabaski loolu moo sabab tabaski. Sabab bi bokk na ci bi demee ba Ismaayil nekk xale bu góor bu dëgër, Yàlla ne ko rendil Ismaayil. Kon loolu fi ko nit ñi war a déggee mooy ni tabaski du bànneex, tabaski sant Yàlla la. Tabaski jullit bi da cee war a am tiitaanga tuuti, waaye tamit da cee war a sant Yàlla. Mooy bis ni ki tey day bis bii sama bakkante moo ci naroon a dem. Bis bii man mi nga xamante ni may góor, bu Yàlla deful woon dara, bis bii day man mi la ñu waroon a tëral ren. Jigéen tamit xalaat ni bis bii day bu góor amul, man jigéen la ñu waroon a tëral rendi. Kon loolu jullit bi daf ko war a mettit lu naqarlu ko ci xolam, waaye tamit di ko sante Yàlla. Sababu tabaski lool la. Ibrahima bëggoon rend Ismaïl, Yàlla mujjee ko remplacer ab xar ngir lan? Li mu jëflante woon ak Ibrahima, xam ne Ibrahima dogu na ci, xam na ni Ibrahima lu muy bëgg-bëgg doom, Yàlla moo ko gënal doomam. Ba tax moom mu bëggoon a rendi doomam, Yàlla ni déedéet, rend googu nag dootu mujjee am, nattu gi mat na, li ma doon xool ci yow, li ma la doon testé, gis naa ko, waaye nag dama koy remplacer ak xar. Lii mooy sababu tabaski. Waaye nag incha Allah danañ ci gën a dugg, gën a yaatal ba xam ndax li ñuy def yàq la wala du yàq, ak nan lañu war a tabaskee, incha Allah rabbi. Soxna May, ñu delloo la kàddu gi, ñu doog a ñëwaat ci wàllu tabaski, incha Allah rabbi.
Jërëjëf Oustaz, loolu leer na nañ. Maanaam bu ma la déggee, tabaski maanaam du lu ñu war a yenn daf ko puukare. Kon tabaski dañ ko war a jaamoo suñu borom bi. Kon loolu leer na ci bopp doomu aadama yi, leer na ci suñuy bopp it. Léegi dama bëggoon a xam Oustaz, naka la jullit war a def ak moromamu jullit ci wàllu tabaski, ci ki nga xam ne Yàlla mayu ko doole?
Waaw, foofu soxna May, comme bu ñu jàngee alxuraan dañuy dégg Yàlla ne Taawuna alal birri wa taqwa wala taawuna alal ismi wal udwan. Social dugg na. Mu ne na ngeen di dimbalante ci mbaax. Dimbalante mbaax bokk na ci yow soo amee loo xamante ni, maanaam su la Yàlla joxe xéewal nga jënd sa xar, man mi aw ma, comme aw ma, Yàlla dafa ne yow sa jëm bopp boo rendee jëleel ci ndawal gi nga jox ma, man ma togg. Waaye dafa mel ni nit ñi, loolu kenn ku si nekk da koy xeebee moroomam, diw dee rendiwul. Te gis nga ki nga xamante ni Yàlla dogal na amul tabaski, loolu bu mu nekk gàcc ci moom, ndax yonent bi dafa rendi ñaari xar. Ñaar yi mu ni benn bi man la yonent bi, waaye benn bi sama xeet gi nga xamante ni ñoom, maanaam sama xeet gi nga xamante amuñu tabaski, ñoom ñëpp dugal naa leen ci biir. Moo tax boo amul rek yonent bi yóbbaale na la. Soo amul yonent bi yóbbaale na la. Moo tax ñun la soo amul ci premier jour, boo amee deuxième jour rendi. Moo tax ñun la boo amul ci premier jour, boo amee deuxième jour rendi. Soo amul deuxième jour, sa troisième jour boo amee rendi. Soo amul troisième jour nag wàcc na la. Kon tabaski du farata, pour nit ñi xam ko, du farata. Tabaski sunna la mu akkat, waaye teew doo ko bàyyi laysal bi waajib, dara du la ci war. Waaye su fekkonte ni farata la, soo ko bàyyi nag dina am loo xamante ne dina war sa diggante yàgg sa borom, waaye du farata, sunna la. Sunna nag mu akkat la, ci kaw nag boo ko mënee. Te charte yi ñu wax ni jullit bi moom la war a doxale ci tabaski, mooy ki nga xamante ne dépense am dafay mat, waaye ki nga xam dafay lijjanti, kon kooku mën nañ jàppee ne tabaski waru ko. Mooy ki nga xamante ni moom si jëm boobu borom kër gi nga xam ne dépense moo ko war, waaye ci kaw waru dépense boobu yow wóor na ni carrément la ngay tabaskee wàññiwul dara dara ci sa dépense. Waaye ki nga xam dafay taaba taaba, kooku ne wax dëgg Yàlla li sharia wax mooy kooku tabaski waru ko. Waaye ñun Sénégal li ñuy aadoo mooy bu tabaski jotee ñu bëgg a rey suñu bopp, rey nii te ne te ñaw du farata, leneen du farata. Waaye balaa ngaa lijjanti say ñaw, lijjantil xar bi ba pare. Xar bi bu jekkee nag leneen li ciy tegu doog cee tegu. Donte yonent bi nee na su bis bi jotee na ngeen sol yëre yu bees, waaye nag ci kaw nga mën ko nag la wax, ci kaw nga mën ko. Waaye ñun li ñuy def mënuñu ko, mënuñu ko. Ndax man gis naa dañuy leb, dañuy leb xarum tabaski, dañuy leb dépense, dañuy leb soble, dañuy leb pompiteer, dañuy leba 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 après tabaski nga bëgg a fay. Waaye su fekkente ne amoo looy fayee, wax dëgg Yàlla wàcc na la. Waaye bu la wóoree ni après tabaski dinañ la fay sa xaalis nga mën a fay, loolu ne fala shay Ali, dara nekku ci. Tabarakallah.
Jërëjëf Oustaz, dégg nañ la ci li nga wax. Li nga wax am na solo lool, waaye yaakaaroon naa bu ñu ko daan jëfee fi ñu yegg si tey, fi ñuy aj tabaski, yaakaar naa dinañ ko aj. Ndax kat li nga wax ni am na solo. Bu fekkee ne ku amul sa morom bu reyee yóbbaale la, kon tey nit ñi duñu sonn tey. Ndax coono bi ma gis kat ñu yenu ko ci wàllum tabaski dafa jéggi dayo. Te dama dégg ci say wax nga ne du farata, sunna la. Ndax dama jàppoon kat kuñ ci reyoon sa doom tey, bu fekkoon ne comme la ñuy wax dañuy rey, booy doom lañ daan rey, dama yaakaar di nga taloon leneen fekk du noos.
Wallaahi, wallaahi.
Buñ fa tegoon loolu rek duñu tala noos. Kon buñ ko xoolee foofu, waroon nañu xool bu baax a baax a baax ci lu ñuy def. Ndax Yàlla kat tegul kenn nu mu munoon. Ndax wax nga am lu am solo. Doomu aadama yi nañuy war a di bàyyi xel ci li ñuy def ak li ñuy jëf li. Ñi bëggoon xam Oustaz, ci wàllu am-am bay yàq ci joxe, lan nga ci war a wax ci kuy mën a jënd xar, war koo mën a séddale? Ndax dama yaakaar social bi war na mën a njëkkee ci ñi nga xam ne ci say biir kër la. Am nga mbokk bu amul, am nga rakk bu amul, am nga ay nijaay, maanaam dama bëgg a woon daal mbokk tàmbale ci ñi nga bokk ak ndey ak baay. Yaakaar naa ne booy jënd xar, soo waree jënd xar bu 100 000 wala bu ko ëpp, est-ce que jotul nga jënd lu yemamaay mun koo tax séddale ko yeneen doomu aadama yi nga xam ne tey ñu ngi bootu sa ginnaaw, te amaana boo leen ko defaloon tey, seen sutura du uññeeku? Loolu bëggoon nañ cee xam tuuti.
Waaw, fa tabarakallah, soxna May. Li nga laaj ci am na solo, ndax yonent bi dafa ne, lillahi awnu Lillahi awnu ma kaana abdu fi awni ahihi ma daama Allahu. Mu ni nit fekk yaa ngi dimbali sa moromu jaam, mu ni Yàlla di sax di la dimbali. Lillahi fi awnu abdin ma kaana abdu fi awni ahihi. Yàlla du den di dimbali jaam mukk fekk jaam baa ngi dimbali moroomam. Te leneen li ci topp mooy Yàlla dafa ne wala tubaziru tabziran inna mubazirina kaanu ixwaanu shayatini wa kaanu shaytan li rabbi kafura. Mu ni bàyyi leen yàq, yàq baaxul. Léegi yow am nga say dëkkandoo yoo xamante ne amaana seen doole demewul noonu, bàyyi na ci sa weewu tànk. Li ngay dem di jënd xaru 500 000, xaru 1 million, 1 million boobu boo ko séddee la xaru 100 000, 100 000 francs, mën nga si am ay xari xar, say mbokk dinañ am. Sa mbokk bu ñu amee ba noppi nga doog jéggi ci biti nag jox dëkkandoo yi. Balaa ngaa jox kenn, say mbokk yi ne ci njëkk, bàyyi nag ci say weewu tànk. Ndax doon nañ koy wax doon sàmba surabaale mooy yow ngay jàppale mbokku jàmbur, bàyyi sa mbokk. Loolu nag wax dëgg Yàlla, yonente bi diglewu ko. Ndax yonente bi ko Yàlla di yónni sax dafa ne wanzir ashiratakal aqrabin, mu ne waare bi ngay def njëkk ko say mbokk. Waare googu ne tekkul waare kese, ba ci lépp loo mën a jëflante njëkkal ci say biir mbokk ba pare. Boo jëkki sa biir mbokk ba pare nga doog génn ci biti jëflante ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo ci des. Kon nit ku si nekk bu la Yàlla dénkee, sóoraale say mbokk, nga sóoraale say dëkkandoo, nga sóoraale say lépp. Xus min amwalihim sadaxa. Sadaxa boobu nag niñ ko tekkee mën naa bari. Mu ne si tekkee ni alal gi la Yàlla jox nga jël si jënd si ay xar yu bari. Boo si jëndee 20 xar, mën nga see jox say mbokk, jox say dëkkandoo. Kon li gën mooy yow suñu nga bañ a jënd benn xar 1 million nga yemal ko sa bopp kese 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 kese, bàyyi say dëkkandoo. Say dëkkandoo tamit amuñu xar, amuñu leneen, ñoom tamit ñuy toltalaani ci biir dëkk bi di leb di wër, te yow tamit nga am ko. Loolu jekkul, jaaduwul. Te képp ku koy def, man sama sañoon tamit nga bàyyi ko, ngay gëstu say mbokk. Mbokk mooy lépp, te mbokk alalu Yàlla la, ku ko dog Yàlla dog la, te ku ko jokk Yàlla jokk la. Kon fa tabarakallah, te Yàlla nee na nit du dugg aljana. Ñu ni ko kat? Mu ni mooy ki nga xam te ni day dog mbokk, laa yadxulul jannata xaatimu rahim. Xaatimu rahim nag bokk na ci ki nga xam te ni dafay am, du gëstu mbokkam, du gëstu dëkkandoo, du jàppale, du leen faale, respecté wu leen. Kooku moom fa tabarakallah dundam sax dee moo ko gën. Kon ñi nga xamante ne dañoo am alal nañu gëstu ñi nga xamante ne amuñu. Fa tabarakallah, buñ ko defee rek Yàlla mën nañu defal jàmm, defal ñu sutura. Ndax Sénégal moom loolu rek moo ko tere avancé, ñàkk dimbalante bi. Waaw.
Jërëjëf oustaz, loolu leerati na encore. Dañoo bëggoon xam oustaz, est-ce que jotul ñun jigéen ñi ñu soppi tamit doxalin? Ndax dama gis kat ñun jigéen ñi su tabaski jotee, ñu ngi ut yére bu rafet, ñu ngi ut xar bu rëy, ñu ngi bëgg lépp loo xam ne jigéen mun na koo mel rek, bëgg nañ koo mel ci tabaski bi. Bëgg nañ pentiral ñu, dangaa war a jënd rideau, damaa war a changer meuble. Est-ce que loolu jarul ñun tamit ñu changer suñuy doxalin? Ndax dama yaakaar benn fanu tabaski ndax jar na loolu? Ndax nit ñi toll nañ ci jamono joo xam ne boo lebee bu tabaski bu ñuy rey xar bi, sa bopp bi commencé naa fees, ngay xalaat naka laay def ba fay bor bi, naka laay def, nan laa war a def, ñaata nit ñoo fi amee bor ci wàllu tabaski. Ndax dama meuble, damaa war a jënd xar bu mag, samay dëkkandoo lan lañ ma war a wax? Est-ce que bu ñu xooloon li Yàlla wax dëgg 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 ci lislaam bi, ndax dinañu yegg ci coono boobu ñuy coono yenn coono yi? Dama yaakaar ñun tam jigéen ñi am nañ ci part de responsabilité boo xam ne war nañu changer suñu doxalin, war nañu changer suñu comportement. Ndax léeg-léeg kat di nga gis jigéen bu njatt jëkkëram, njatt ko njatt boo xam ne bu jëkkëram tëddee sa buggee nelaw du mën a nelaw. Est-ce que loolu tam l'islam wax na ko tam ci tabaski?
Waaw, tabarakallah, loolu moom sharia santaane ko fenn. Ndax Yàlla laa yukallifu llahu nafsan illa wus'aha, waxaat na illa ma ataaha. Yàlla tegul doomu aadama lu mu mënul. Kon nag bul nangu keneen di la teg loo mënul. Ndax tabaski benn fan la, Bu fekkente ne tamit nit dala ci teg loo xamante ne du noonu, tabaarakallah, bis bu tabaski bi jàllee tamit nga dese bor bi. Te Yàlla santaanul loolu, sunna la. Comme sunna la nag, am na ci yoo xam te jarul nit ki di ci sonal boppam. Li tax jarul nit ki di ci sonal boppam mooy ay da nga may peintural, da nga may wutal lii, da nga may wutal laa, da nga may wutal, loolu yëpp bokkul ci tabaski. Loolu yëpp bokkul, loolu yëpp ay puukare la. Te Yàlla bi muy wax dafa ne lan yanaala llaahu luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Waaw, Yàlla nee na xar bi soxla ma ko, yàpp gi sama yoon nekku ci, deret gi sama yoon nekku ci, der gi sama yoon nekku ci. Li ma soxla ci yéen mooy ragal Yàlla gi. Léegi nag kii lijjanti ay peinture, ragal Yàlla nekkul ci moom. Kii lijjanti ay salon, ay nangam ak nangam, kooku ay rideau, kooku ragal Yàlla nekkul ci moom. Te Yàlla soxlawul leen, soxlawul loolu yépp. Li ci Yàlla soxla mooy tabaski bi nañ ci dem ak toroxlu, dem ci ngir lan? Jaamu Yàlla la, ñu ànd ci ragal Yàlla gu mat sëkk. Borom kër yi nag, soxna yi, wax dëgg Yàlla, dimbale seen borom kër yi. Tabaski du farata, du sunna, te nag du forcé nag, du forcé. Yow mi nga mën nga defal, soo mënul bàyyi. Loolu la, soo mënee defal, soo mënul bàyyi. Loolu la ñu Yàlla sant. Kon leneen luñ si defati, ñun ñooy sonal suñu bopp. Nga gis góor goo xam ne dinaa ñawlu gu ma xale yi, ñaw gu du farata. Ñaw gi moom dañ koy mën rek, waaye ginnaaw bi nga amee xar, leneen loo ciy dolli nga dolli ko ci. Rideau du farata, dañ koy mën rek. Waaw, salon bi du farata, dañ koy mën. Yooyu yëpp benn du ci farata. Na xar mi taxaw ba pare, xar mi ak li koy togg. Te xar mi nag ma yëgal la, gis nga su fekkente ni ñun ñi fi nekk li ñu yor matul, wax naa ko fi keroog, nañu jël lépp ñu def ko benn xar. Te normalement kër gu si nekk benn xar bu ci tëddee rek baax na, benn xar bu ci tëddee rek baax na. Waaye comme sharia dafa ne képp ku ko mën, muy góor di jigéen, soo mënee defal. Waaye nag Yàlla tout le temps bëggul yàq, bëggul yàq te bëggul kuy ëppal ci li muy def. Wala tusrifu inna Allaha la yuhibbul musrifin. Yàlla bëggul ku ëppal ci li muy def, Yàlla bëggul ko, Yàlla tamit bëggul koo xamante ne dafay yàq. Te ñun li ñuy def, wax dëgg Yàlla, ëppal da cee bokk, ëppal da cee bokk. Kenn ku si nekk puukaru, sama xar nii la toll, sama nii la, te loolu yëpp du sharia, loolu yëpp du sharia. Nañu delluwaat ci diine, ñu delluwaat ci sharia. Gis nga buñ ko tegee ci sharia rek, mbir mu oyof ci ñun. Waaye su fekkente dañ ko teg ci aada ba suñu bànneexu bakkan, mbir mi du mën a yomb, dafay métti ci ñun chaque jour. Soxna yi nañ comprendre borom kër yi. Sa borom kër lépp lu mu am, jàpp ne lii la am, nga comprendre ko, xam ni carrément du farata, sunna dong la, lii la am, mën na ko def na, di mënu ko mu bàyyi ko. Loolu la rek, fa tabarakallah.
Jërëjëf oustaz, loolu leer na. Oustaz, dañuy ñëw ci ki nga xam ne dafa am, mën ko te bañ koo joxe. Kooku lan la diine wax ci moom? Ndax dama jàpp ne jamono jii kat di nga gis koo xam ne am na ko, mën na ko, waaye da koo bañ a joxe. Ndax kooku jotul lislaam wax ak moom? Ndax dama yaakaar boo ko amee mën ko, war nga koo mën a jox doomu aadama yi nga xam ne yelloo nañ ko. Waaye di nga gis fii ki nga xam ne mi ngi tëdd, ñëpp joxoñ ko ne diw dafa am, diw dafa am, waaye ñu ne la ay alal kenn du ko laal. Ndax alal boobu jar naa ut? Loolu bëggoon nañ cee xam.
Waaw, foofu li si ñëw mooy bi Yàlla di wax dafay wa fi amwaalihim xaqun li saaili wal mahrum. Mu ni képp koo xamante ne Yàlla dogal na alal, maanaam dogal na nga am, mu ni képp koo xamante ne dafay laaj, jox ko. Laaj gi nag sa mbokk mooy pee. Am na nag ñu wax innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masakini wa amilina alayha. Am na koo xam ne mënul laaj, waaye nag mbokk la. Te gis nga fii Sénégal ñun ñëpp xamante ne ñi am xam nañu seen biir mbokk ñi nga xamante ne amuñu. Sénégal noonu la bindoo, ñun ñëpp benn wopp lañu. Kenn ku si nekk sa biir famille boo fa àggee di nga fa gis, di nga fa fekk ñoo xamante ne dañoo ñàkk ba jéggi dayoo. Léegi nag yow mi nga xam ne am nga, jëlal ci sa alal nga jàppale leen. Boo leen jàppalewul, Yàlla du la jàppale. Ndax li tax Yàlla di naan boromi alal yi nañu jël seen alal financé ko ci yoonu Yàlla. Inna lazina yunfiquna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Mu ni ki nga xam dafa am alal, Ki ka financé ci yoonu Yàlla, Yàlla ne dama koy compter dërëm par dërëm, dërëm dërëm bu si nekk dama ko koy fulal, def ko ay junni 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 junni. Beneen bi ci topp ne mu ni innama amwalukum wa awlaadukum fitnatun. Mu ni seeni alal yi fitna la ak lenn ci seeni njaboot yi. Moo tax alal gu bari baaxul. Baax na nag, baaxul. Ndax boo amee alal lu ci bari seytaane moo lay dugg, te seytaane bu la duggee pour nga defal say nit du yomb. Nit ku si nekk li nga war a ñaan Yàlla mooy sa alal, sa alal nga moom ko, waaye sa alal bañ laa moom. Sa alal bu la moomee nag, dootoo jaamuti Yàlla, dootoo defalati kenn, dootoo jàppale kenn, dootoo dimbali kenn, te Yàlla soxlawul loolu. Yàlla daf ne jullit ak moromu jullitam nañuy dimbalante mbaax. Dimbalante mbaax boobu mooy yow, su fekkente ni da nga yor loo xamante ne soxla naa ko, nga yëkkati ko jox ma ko. Su ma yoree loo xam ne soxla nga ko, ma yëkkati ko jox la ko. Àdduna noonu la war a doxee. Te fa ammaa maa yanfa'u naas fa yamkusu fil ard. Képp ko amal nit njëriñ, Yàlla ne di nga yàgg ci kaw suuf. Te borom alal ji nañu gëstu ñi amul, moo waral génne asaka am. Ndax boo xoolee Yàlla dafa ne xuz min amwaalihim sadaqa, génne leen lenn ci seeni alal yi ngeen saraxe ko. Saraxe bi nag tekkul ni nga gis taalibe rek bu taxaw nga ne ko am ngir Yàlla, déedéet. Sa mbokk bi amul, yëkkati loo xamante ni moom su fa jaaree, moom fii lay jaaree am ba faw. Nga yëkkati benn 1 million wala 2 millions, nga ne ko am, lii de man su ma sañoon de nga def ci nangam ak nangam nga liggéey. Kooku gis nga 1 million ba 2 millions boobu bu ci amee fulla ak fayda, bu déwén dafay génne asaka. Bu yàggee rek ñàkk a jeex. Loolu moo tax Yàlla di wax loolu, xuz min amwalihim sadaqatan, ngir lan? Tutahhiruhum wa tuzakkihim. Waaw, loolu da leen di laabal ci seeni jëmm, ba pare tamit dafay sellal seeni alal. Kon nag social ala kulli haal yi mënta ñàkk, dimbalante moom fokk mu am. Waaye nag ki nga xam te du dimbali nag, bu boobaa tamit kenn du ko dimbali. Man laa yarham laa yurham. Yonent bi wax na ko ci xadis bu gàtt. Xadis boobu nag day tekkee nu ne képp ku dul dimbali nit, yow ne kenn du la dimbali. Teg nag kamaa tudiinu tudaan, nit ku si nekk nag li nga leb la rek moom lañ lay fay. Tabaarakallah.
Jërëjëf Oustaz, loolu leer na. Oustaz, dama gis benn waay joo xam ne bokkuñu diine, muy def lu am solo, muy def lu rafet, li nga xam ne ñun jullit ak sa morom waroon nañ ko di def te defuñu ko. Mu nekk lu ma yéem, lu ma jaaxal, te nekkul loo xam ne dama koo sos wala dara, lu ma teg sama bët la. Waa ji bu tabaski jotee dafa bokkoon ak xaritam ba ñuy nekk, ba ñuy xale, ba ñu màgg. Yàlla nag yokk na ko teraanga, te moom moo dul jullit. Ka ca nekk jullit moom Yàlla baaxew ko teraanga. Waaye day def bu weeru koor jotee, day yëkkati xaalis bu xaw a takku ne ko dimbale ko ci koor bi. Su tabaski jotee mu yëkkatiwaat som ne ko dimbale ko ci tabaski bi. Est-ce que kooku nga xam ne bokkuñu diine, bokkuñu li ñuy def, mu mun a am xalaat bu rafet boobu? Est-ce que bu ko ñëpp defee woon noonu, est-ce que ci wàllu social nit ñi dinañu génn di ñaan?
Waaw, li kooku def bu ko ñëpp doon def, bu boobaa benn doomu aadama dootul tàllal loxo. Waaye Yàlla daf fiir. Yàlla ni nga koy gis ne daa fiir a fiir a fiir a fiir. Fekk bokkoo ci diine rek, lépp loo def doo ci am yiw. Waaye nag dina ñaax ñeneen ñi nga xamante ne amaana dañoo nekk ci diine ji, ñu mën a roy ci yow. Waaye nag li gën mooy moom bu tuubee ne ci la yiw gi di gën a bari. Ndax moo waral boo demee ci suratul Balad di nga dégg Yàlla di naan yatiman za maxrabatin aw miskinan za matraba. Waaye lu mu ci te summa kaana min alladina amanu. Waaw. Kon moom dafa bokkul ci ñi nga xamante ni gëm nañ Yàlla. Comme que gëmul Yàlla nag, Yàlla ne lépp lu ñu def duñ ci am Yàlla. Dinañ ci am nag àdduna, seen àdduna dana si jàkk, ndax seen wërsëg day gën a ubbeeku, seen wërsëg day gën a bari, waaye nag duñ ci am Yàlla, duñ ci am yonent. Waaye ñoom tamit ñoo ngi jàngale ñi nga xam te ñoo bokk diine, ñoo ci war a jiitu. Ñoo ci war a jiitu bu mooy la nañu dimbalante, xam ni innal mu'min lil mu'min kal bunyaani yasudduhu baadu baadan wa shabaka asabi. Jullit ak moroomam dañoo war a mel ni bâtiment. Xam nga bâtiment bi lépp ay brique la, mënoo xàmmee bii la wala bële. Jullit yëpp bu ñu meloon noonu rek, Sénégal jëm kanam. Te lépp nag dama jàppee ni xol yi, xol yi, xol yi moo des. Waaw, xol yi moo des. Te xol yi bu setoon rek, te lépp dana baax. Li benn mag waxoon ne: wa taqiril qalb min xiqdin wa min xasadin wa kulli wasfin zamimin bayna al aqrani, waaye kaffu lisaani wala tutnuhu za gazarin an ihtiyaabin. Waaw, Mu ni nañu laabal xol yi, laabal yaram yi, ñu bàyyi waxi mbóosóor. Jamono gu mën ñëw nag nañu doxee noonu. Après nag nañuy fekk suñuy làmmañ di ci wax lu baax. Suñ maam Sëñ Tuubaa ne wa awidu lisaanaka xawlil xayri. Mu ne nit ku si nekk na fexe préparé làmmiñam lu baax. Léegi làmmiñ yi waxatuñu lu baax, xol yi tamit yéenatuñu lu baax, xel yi xalaatuñu lu baax. Maanaam mbañeel bi moo bañ, mbañeel bi moo bari ci réew mi. Moo tax kenn ku si nekk boo amee sa alal, li lay sa xol di njëkk digal mooy soxor, te soxor baaxul. Te yonente bi ne ittaqu suqa fa inna suqa ahlaka man xablakum. Mu ni na ngeen moytandiku lenn ci nay, nay moo alagoon ñi nga xam te ñoo fi jiitu. Kon nay baaxul. Boo amee nag fexeel yow nga gestu ñi nga xamante ne amuñu. Su ko defee li nga am nga partage ak ñoom, bokk ko ak ñoom. Su ko defee Yàlla mën laa mën a yokk sa xéwal bu ëllëgee yawmal qiyaam tamit lépp loo fa def tamit doo ko rëcc, insha allahu rabbi.
Jërëjëf oustaz, waxtaan bi am na solo, neex na. Ndax dama yaakaar ni nga ko waxee ne bu fekkee noonu lañ ko déggee, kon war nañ tabaski war na wàcc ñu bëri. Ndax jamono ji dama yaakaar nit ñi toll nañ toll boo xam ne ñu tabaski wàcc dafa bari. Ndax xar bi ñuy rey, ma bëggoon xam buñ ko reyee ndawal bi naka lañ ko war a def, parce que damay gis ñi jël ndawal bi di ko denc ba tam xarit, ne dama ciy tam xarit, ndawalu tabaski dama ciy denc ba tam xarit. Est-ce que loolu dagan na? Parce que loolu tam il faut ñu leeral ko ñun ñi nga xam ne ñun ñooy jigéen ñi ci biir kër yi, denc tabaski ba tam xarit, ndax loolu Yàlla wax na loolu tamit.
Ah, Yàlla santaanu loolu. Ndax li tax Yàlla santaanu loolu, xar bi boo ko rendee, li la war mooy li ngay togg ak la ngay saraxe, li ngay togg ak li ngay saraxe. Kon denc amu ci place. Ndax dëkkandoo yi ki amul nga jël saam joxe, ñaata dëkkandoo ñooy ñàkk ta suba ginnaaw suba li ngay togg ak nii, leneen li ci des nga génne ko saraxe ko. Est-ce que di nga tala denc ba tam xarit? Moo tax lu ci bari ñoo ngi koy def ci tabaski du diine, du diine, aada dong la. Te ñeneen ñu ci bari, xam nga ñi koy def mooy ñi nga xamante ne solde rek lañu yaakaar, weer bu dee lañu yaakaar. Jàpp nañ ni carrément bu ñu kiyee fii ba tam xarit xaalis du am. Te wax dëgg Yàlla bu demee ba toll foofu nekk, wax dëgg Yàlla tabaski wàccu la, tabaski wàcc na la. Li tax ma ne tabaski wàcc na mooy dañu ne ki nga xam ne tabaski war na ko, war na am dépasse un mois goo xamante ni du ci am soxla. Dépasse un mois daa war a tege ba pare, te li ngay jëndee xar mi warul joteeg lenn lenn ci sa dépasse. Kon buñ ko doxaloo ci charia rek, man mi tabaski dana ma wàcc, keneen noonu, keneen noonu, keneen noonu. Ndax saa yu ma xëyee li may njëkk lijjanti mooy dépasse, li may njëkk lijjanti mooy dépasse, ak keneen ak keneen ak keneen. Kon ñi tabaski wàcc bari na, waaye comme dafa nekk Sénégal dañ ko def aada goo xam ne boo amul tabaski dafay mel sa àdduna dafa tukki. Denc gi nag wax dëgg Yàlla du farata, du sunna, du farata, du sunna, bidaa dong la, waaye du lenn. Bu tam xarit jotee, tabaarakallah, li ci war mooy nga dem jënd sa yàpp ñëw togg, waaye li ngay denc tabaski ba tam xarit, Yàlla soxla, Yàlla bëggul jullit buy denc, jullit buy denc Yàlla bëgg ko. Te ñu ci bëri xamuñu ne gis nga denc bi ngay denc noonu day tax sa buntu wërsëg dafay tëj, day tëj. Ndax mag ñi ñoo ngi koy joxe misaal ni sa tenk loxo bi bu ci 20 000 nekkee, fii nii 50 000 moo ciy nekk, fii 100 000, fii 150 000, fekk lii génnul lii du wàcc. Léegi nag yow nga fas yéene denc yàpp ma tabaski ba tam xarit, kon ana Yàlla? Nit ñi li may faral di wax ne Sénégal gëm nañ Yàlla waaye wóoluwuñu Yàlla. Kenn ku si nekk jàpp nga ne liggéey bi ngay liggéey moo lay may. Liggéey da ngay sabab donc yëngatu la, waaye Yàllay may. Ndax doon naa ko waxtaanee keroog, su fekkul liggéey mooy tax a joxe, kon maçon yi kenn du leen ëpp alal, maçon yi kenn du leen ëpp xaalis, ñoom dóor waar rek la ñuy kii. Kon séeréer si dawal sareet si kenn du leen ëpp xaalis, dóor waar rek la ñuy def ak leneen leneen. Liggéey sabab la, waaye Yàllay joxe. Wa ma min daaba fil ard illa ala llahi risquha wa ya'lamu mustaharraha wa mustawdaha kullu fi kitabin mubin inna zalika ala llahi yasir. Gis nga wërsëg ci loxo Yàlla la, nekkul ci loxoy kenn. Li nga war a jot ci man, ala kulli xaalin, doomu aadama mënul wax ba doo ko jot. Li ma war a jot ci yow, doomu aadama mënul wax ba duma ko jot. Kon bu ñu Dëgg la, gëm nañ Yàlla, waaye bu ñu wóolu woon Yàlla rek lépp a baax. Waaye ñàkk wóolu Yàlla moo waral ñuy denc yàpp Tabaski ba Tamxarit. Du diine, du farata te du diine, aada dong la. Salaamaaleykum.
Jërëjëf Oustaz, loolu leer na, ndax dañoo war a delloo si xel yi, ndax li nga wax ni suñu toogee déglu ko, war nañu delloo suñu xel bu baax a baax a baax a baax, ndax comme te Yàlla santaane ko, te booy def dara kat danga ciy ut Yàlla. Su fekkee dem nga ba amoo ci Yàlla, kon jarul ñu koy def. Ndax bu ñu waree jël yàpp denc ko ba Tamxarit, comme ni nga ko waxee, bidaa la. Te nit booy def da ngay def te Yàlla tax. Kon bu ñu fi bidaa naree fekk, nañ ko bañ a def moo gën. Kon bu ñu defoon yàpp bi ni ko lislaam santaane, kon benn doomu aadama du jooy wàllu Tabaski. Kon maanaam diine bi daal daf ñu ko yombalal ba mu yomb, waaye ñun daal ñoo ko yenu. Ah, dama yaakaar ne ku ko yenu nag dañ ko bëgg a yennee ko mu tëla, ndax diine kenn mënu koo yenu. Kon ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la jaajëfal ci ñëw bi nga ñëw, ndax émission bi neex na lool, waaye dafa gàtt ndax dañoo xaw a guddee. Di kontaan ci sa ñëw bi ak wax ji rafet na, macha Allah. Yaakaar naa ñu bëri sama classe gi dinañ ci jëlee leçon. Te nag ñun jigéen ñi na ci dellusiwaat, nañuy delloo suñu xel yi ginnaaw. Ñun ñooy defar kër yi, ñun ñoo yor kër yi, ñun ñoo xam li nekk ci kër yi. Góor ñi kat lañu mun mooy dem uti ñëw jox ñu. Kon su baaxee ñun la, su yàqoo ñun la, su defaroo ñun la. Kon lépp lu ñu mun di deflanteeg suñuy borom kër, na nekk li nga xam ne duñ ko yen li nga xam ne attanu ko. Te yal nañu Yàlla jéggal ci liñ koy yen ti nga xam ne attanu ko, ndax borom kër kat nawle la, waroo koo teg lu mu attanut. Jërëjëf Oustaz, ma bàyyi la nga tàggoo ak.
Fa tabarakallah, mel ni rek li ñuy ñaaxaat nit ñi mooy Yàlla, dara Yàlla jafewul. Te Yàlla li mu bëggal doomu aadama lu yomb la, lu simple. Yàlla bëggul doomu aadama lu jafe. Yuridu llahu bikum yusra wala yuridu bikum usra. Yàlla ne man li ma bëggal doomu aadama mooy lu yomb, ndax ak diinu yusrun, waaw, diinu yusrun, waaw, diine moom lu yomb la. Kon leneen luñ si teg, ñun ñoo bëgg a sonal suñ bopp rek, fa tabaraka, waaye buñ ko tegoon ci diine rek lépp dana yomb. Kon nag nañu delluwaat ci diine ji, xam ne lu ci bari Yàlla santaanu ko, ñu jël ko tege ko ne la. Amaa nag ñaw nag taaral la, waaye day fekk nga mën ko. Soo ko mënul, jarul leb, jarul leb, jarul ni ba bor di la ci fekk. Tabaski kenn waru koo leb ci kaw yaakaaroo dara. Boo yaakaarul dara, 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 waroo leb. Kon li la Yàlla bëggal foofu mooy nga bañ a tag sa bopp loo mënul. Kon fa tabarakallah, leneen li ci jigéen ñi ñooy jàppale borom kër yi. Borom kër yi, wax na ko fii keroog, kenn sañatul jënd béy, kenn sañatul jënd xar mu jigéen, kenn sañatul jënd xar mu xaw a tuuti sax, maanaam rey mu dee, reyul mu dee. Waaye nag li ci ëpp solo mooy na nekk xar moo xam te ne fokk na. Fokk bi nag li ci borom xam-xam yi wax, même 6 mois sax bu ko amee, bu boobaa tamit mën na tabaski. Moom mooy nisful sanna, moom mooy genn wàllu at. Genn wàllu at nag moom mooy 6 mois jàpp 8 mois. Waaye nag su fekkente ne am na 6 mois mu fokk, bu boobaa tamit mat na tabaski. Waaye bi ci gën nag mooy xar mi nga am, am na at, ak nu mu mën a toll na am at. Kon nag bu amee at, wax dëgg Yàlla, sa borom kër bu ko jëndee, jàppale ko ci loolu rek. Waaye bu ko naan way nijaay xar mi du fa kii, rawat ne jigéen ñi tamit dañ lay tàcc fi, yuuxu la fi. Soo ko defee te loolu yëpp du farata te du sunna. Sunna bi mooy yow sa jëm bopp jëndal xar nga rendi. Rendi gi ngay rendi xar bi, loolu kese moo ci sunna, du leneen. Yàpp gi nag yaa ciy noos. Li Yàlla bëgg mooy maam Ibrahim na mu def ak Ismaïl, sa xel dellu ci loolu. Moo tax ñu naan ni foofu ba ñetti fanu Tabaski, saa yoo jullee tisbaar da ngay kàbbaar. Saa yoo jullee tisbaar ba sëlmal ba pare da ngay kàbbaar ñetti kàbbaar ba ñeent. Mooy lan? Maam Ismaïl ak Ibrahima lañ doon kàbbaar yi fële ca rend ga. Boo jullee takkusaan noonu, timis, geewe, suba, noonu nga koy def ba mat ñetti fan nga doog a arrêté. Kon li ma la bëgg a jàngal mooy ni Tabaski dañ ciy toroxlu, sante ko Yàlla ni bakkanu doomu aadama moo waroon rot, Yàlla dimbal nañu ba bakkanu doomu aadama rotul. Kon nag nañ ko sante Yàlla, ñu bàyyi puukare, ay teg gerefaas yeeg, teg xef yeeg, poos xaw ma lan, daal loolu daal nay naturel rek. Waaw, tabarakallah. Te loolu jigéen dañoo bëgg a taar, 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 dëgg la, taar baax na lool, waaye nag Loo gën a simple nga gën a rafet. Te jigéen ñi ñoom xamuñu ni li ñuy teg dañuy ñaaw, li ñuy teg da leen di ñaawal. Xam nga monte xef day ñaawal jigéen te day andi cataracte. Wee yi ngeen di monte noonu, perruque yeeg greffage yi yokkul taar. Waaw, suñu maam yi dañuy léttu léttu yu normal te teewul ñoom ñoo gën a rafet xale yi tey. Kon fa tabarakallah, xeesal yi jaru ko. Suñu maam yi carte lañ doon diwoo, jël doomu taal daf ko ci, ah, tabarakallah, te teewul ñoom dañuy yoroon teint yu rafet. Kon diina daal li mu bëgg mooy loo xamante ne lu normal, lu naturel, lu jaar yoon. Fa tabarakallah, leneen li ci des ñëpp ñun ñoo ko teg suñu bopp. Xeesal au moins di nga ci def 5000 ba 10 000, te carte bu amee 100 am carte, 200 sax bu amee am carte, kon yomb na. Kon yuridu laahu bikum yusra wala yuridu bikum usra. Fi mu toll nii xartum bi ngay jënd wala leen bu amee 2000 francs ñëwlu bazin riche, Getzner, dañ lay wax ay mètre 5000, mètre 10 000, nga xamante ni soo koy jënd day dem ci 50 000, ñaw bi ñëwagul. Léegi teg nga sa bopp loo mën, yóbbi sa bopp coono, yóbbi sa borom kër coono, te borom kër bëgg laa ñawal, bëgg a ñawal njaboot gi. Wax dëgg Yàlla nag, laa yukallifu laahu nafsan illa ma ataaha, ngir lan? Sa yaj'al laahu ba'da usri yusra. Kon fa tabarakallah, Yàlla Yàlla defal dégg ak topp. Lépp lu si jub ñoo xam ne suñu borom la, lépp lu ci dëng ngeen xam ne ci man mii la. As jaam lañu rek, fa tabarakallah, bëgg na wax rek lu nit ñi di dégg. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Ñu delluwaat nuyuwaat ñëpp rek, ziyaare ñëpp, balu ñëpp ñëpp xaq te di bal ñëpp xaq. Xam naa ne fa tabarakallah fii la ñuy teg suñu baaraam ba beneen yoon, insha Allah rabbi. Di delluwaat soxna Mariétu, nuyu naa la bu baax, nu ma mel yow la. Tabarakallah, salaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu.
Jërëjëf, dégg ngeen li oustaz wax, kontaan nañ torop, ndax loolu moom leer na. Bu ñu tegee ci yoonu lislaam, kon du ñu am coono. Kon nag nañ ñëpp, jigéen ñi nañu def noonu, képp ku ñuy déglu tamit nañu def noonu, te ñuy moytandiku di def puukare aduna, ndax puukare aduna kat taxu ñoo jóg. Kon nag yal nañu Yàlla yokk sutura te yaatalal ñu, te yal nañu Yàlla mayal boppam. Ñii ñaan Yàlla nag moom mi man, yal nañu ko Yàlla may fekkee ak déwén yi bari, may ñu fekkee ak tal ci kàttan suñu borom bi. Di jaajëfal képp ku ñuy seetaan, di jaajëfal borom kër gi. Yal na ko Yàlla defal barke ci émission, ci liggéeyam bi, def ko ci njabootam. Yàlla yokku ñu sutura, may ñu xel ak sago bu ñuy mottalee ci darajay Muhammad. Ñuy sant bu baax nag képp ku ñuy seetaan ak képp ku ñuy bokkal fi plateau bi ak képp ku fi xëyee di fi gontoo, ndax ñun ñëpp ñoo fi bokk. Kon nag ñun ñu fi bokk, yal nañu Yàlla defal ndam ci darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy jaajëfal ñëpp. Kon nag wàllu social baa ngi noonu, na ko ñëpp dégg. Su ñëpp defee noonu, ñëpp dinañ ci xej te ñëpp dinañu mën a julli te problème du am. Kon nag ñun jigéen ñi nañu góorgóorlu di rafetal kër yi, di defar kër yi, di ko defar ba mu baax nag, ndax buñ ko defaree mooy séddale bi, mooy joxe bi, mooy dimbalante bi, te muy nekk ci sutura. Ñuy bañ di joxe ci bëtu àdduna, ndax jaru ko fi kat, ndax Yàlla mi ñuy jox joxewuñu bët, daf ñuy suturaal saay bu xëyee di ñuy jox, te defu ko bëtu àdduna. Kon nañuy jaar fu suñu borom di ñu jaarale. Yal nañu Yàlla defal jàmm. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon, incha Allah rabbi.